Ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu comme ni ma ko yàgg di defee saa su ne, ayu bés bu nekk ci reportage yi nga xam ne ñi ngi leen koy defal, dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom, xool seen i jafe-jafe, indi ko pour mën cee am saafara. Fii nag ma ñëw mbokk yi, gis ngeen image yi, yéen a gis image yi ni mu demee. Njëkkoon naa fee ñëw wane ko, mu doy waar lool nag. Mbedd mi ngi yoon bi nga xam ni Daaru Salaam la nekk, diggante Daaru Salaam ak R100. Tey aussi ma ñëwaat fi parce que boobu ba léegi amuñu ci saafara. Ñàkk saafara gi tax na ba bi mu tawee barki démb, taw bu métti boobu, am na sax xale boo xam ne daf fee lab. Bu dul woon ak ñi ko sauvé, maara day misi mën na fee am. Ñuy interpellé nag ñi nga xam ne mooy autorités yi. Tey nag askan wi woowaat ñu, ñu ñëwaat waxtaan ak ñoom. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di delloo siyaar. Di leen xamal ne lii fi nekk nii, bët yëpp gis nañu ko. Bëgg nañ koo defar mais mënuñu koo defar. Kuñ fi mas a woo pour nga defar ko, phrase lay doon daal di xëddeen. Te mag nag du gis ak deem du ca dugg. Danoo jaboot yor ay chauffeur yoo xam ni ñi ngi fi nekk di fi daw. Yoon wi baare lu ëpp une semaine, taw ba mu tawoon. Tey lañ dindi ba oto yi gaari woon fii pour nit ñi mën fee jaar. Lii nag dañoo bëgg ñu jëleel ñu ko fi. Ku ko mën a defar na ko defar. Télé bi ñëw na fi, ñëwaat na fi. Bu nu dimbali woon du fi duutu fi dellu siyaat. Dellu si gi mu fi dellu si nag dimbal la. Kon ñu ngi yuuxu fa fu nu baat mën a yem wala ku ko fa mën a yeggale. Moo nu tax a taxaw nii. Lii metti nañu torop ndax mënunoo taxu fi ba ko. Te fii la nu Yàlla jagleel. Kon ñii fi nekk di autorité dëkk bi war nañ cee taxaw dimbali nu ci. Loolu daal la ñu bëgg kon ko defal.
Waaw, kàmb gi moom li ñuy jëkk a wax mooy julli ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, di sant borom Touba, ndax ay jullit lañu te nangu nañu ab dogal. Waaye réew mu nekk dafa am ñoo xamante ni dafa am ñu ci ñu Yàlla jiital. Ñi Yàlla jiital nag, lu mel nii bu amee, ñooñu ñooy taxaw taxawaay boo xamante ni mooy rafetal dëkkuwaay yi. Ndax diggante bii boo xoolee su màggal jotee, kuy dem Touba fi ngay jaar. Fii moom ginnaaw tali bu mag bi, fii mooy teggi ba jëm Touba. Booy dem màggal, booy dem ziar di jëm Touba it, fii ngay jaar, mooy teggi bi. Ñuy quartier bi tudd quartier Daaru Salaam, li ko séq lépp di ay daara. Daara jigéen ñi nekk ci, daara góor ñi nekk ci. Daara ji nga xam ne moo jàkkaarloog fii ngeen di gis kàmb yi, xale yi ndaw yi fii la ñuy jaar di jéggi. Daara ji sëñ Moustapha Kam yi moo ko yor, daaraam la, sunu tuut tànk yi di fa jaar. Te lii su continuer, xale yi danañ ci mas a am loo xamante ni sunu mbetteel lay doon, ndax ñun ñëpp xalaat nañ ci loolu, ndax ku ne bu nu dalul it ñu ngi koy dégg feneen, te ci lii raam ci ñag bi la jëm. Jeneen daara ji soxna yi taxaw yëpp, ku ci nekk da ngay ñëw di jàng si ci daara yi soxna yi, te bu ñuy ñëw dañuy jéggi ndox mi di ñëw di jàng si, te ñooñu am nañu tiitaange pour jàll jéggi ci yoon wi pour ñëw ci daara ji jàng si. Kon dëkkuwaay bi di dëkkuwaayu diine, di dëkkuwaayu lislaam, ba tax muy Daaru Salaam di quartier bu benn quartier gënul aw tur ci fii ci Kees. Ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla ndaw yi nga xam ne ñoom la fi yoon teg, ñu geesuñu te xam ne lii mooy suñu yitte. Ñun wutuñu lu dul Yàlla ak yonent bi ak borom Touba ak Seydi Hadji Malick. Waaye ku ñu jàppale ñu jël, ndax lii ku ko xool xam ni dalul am xel, dalul am xel. Te at mu jot rek nii lay demee, waaye kenn gëstooguñu nag, kenn taxawagul rek di def fi loo xamante ni lii dal na xelum ñu fi dëkk. Te dëkkuwaay bu gën ci dëkkuwaay yi mooy dëkkuwaay bii ñu nekk.
Waaw, man sama atelier moo nekk nii. Waaw, man nag li ma ci wax xam naa du bari. Lii nii, xam naa la am na lu seet loo xam ne ñu bari seetlu ñu ko ci. Ndax fii laa nekk, yàgg naa fi trop. Yaa ngi dégg, te rotation bi ñu gas fii suuf nii, fii laa ngi commencé feeñ. Xam naa ñu bari seetlu ñu ko nag. Xam nga fii rotation yi ñett la woon. Soon ko xoolee ñett fii la woon. Benn bi dañ kaa gas, moom la ñu waaj si. Boo xoolee moo commencé feeñ ne bi nga ko gasee yàggul. Xam nga loolu tamit risque la, wóorut. Fii la rotation bi ñu gas suuf, kàmb gu mel nii ne fi booba dañu siy wax, dañuy bàyyi ba mu indi musiba ak boo xam te ne du neex a lijjanti, ñu siy door a taxaw. Man li ma ci gën a metti mooy rotation bi rek a ma si jaaxal. Su dee yoon wi sax nit ñi fi ñu teggee bari na, mais nañu dimbali nit ñi ndax rotation bi fii lii. Yaa ngi dégg, nañ dimbali nit ñi ndax rotation bi nii, yaa ngi dégg, fi la kàmb gi jaar. Te kàmb gi lii doon na waar. Fan yee passé rek ñëwoon ngeen fi. Man dama leen yéex a gis sax, mais kon ci laa njëkk a jëlee parole. Tey jii laa leen gis, ma ne su ma ñëw annoncé loolu, ndax ñàkkul ni am na ñu ko gis, am na ñu ko gisul. Yaa ngi dégg, li may ñaan te Yàlla rek tax, nañu dimbali si yoon wi, même bu dul nit ñi fiy jaar ak xale yi si war nar a loru, nañ xool rotation bu nekk fii biir. Ay kilowatt yi bari moo dox si biir di courant, ñu ba ko nii mu kii nii jekkul, jaaduwul. Li ñuy ñaan te Yàlla rek tax ngeen dimbali suñu njaboot.
Dëgg nañ ñu fii taxi yi duñ fi jaar.
Waaw, taxi yi moom bëri na ñoo xam ne bu ñu ñëwee ay mag. Keroog sama emprunté yi Temps yi maa def te Yàlla tax, ndax da ngay gis am mag mu ñu wàcce fële ak ay bagaasam, ma ne booy dama leen dimbali ko te Yàlla tax, jàllale ko, ndax du mën a àgg këram. Yaa gis fii yëpp noonu la demee. Li ñuy ñaan daal te Yàlla tax, dimbali leen suñu njaboot ji, dimbali suñu mag ñi, dimbali nit ñi te Yàlla tax, ndax fii yoonu buruwaa la, yoonu mag la. Màggal bu musaana jot fii la oto yi daan teggee, su tali bee xatee fii la oto yi daan teggee chaque jour. Mais ren moom kenn xalaatu ko, ndax ni mel ni oto gëj na fee jaar. Oto bu ñëwee keroog ay timis bi mu tawee noonu, ndax bu tawee ndox mi day maas ak kàmb gi. Keroog benn oto boo jógee fële daw ay xër, damaa daw kar ko tuur bu mbëkk ma. Mu soo daam loo def, ma ne ko fii ak kàmb taw leer man bu fi duggoon dina dee moom ñu mu nekk.
Suñu xale yi dañuy daw, kër gi ñëppay déplacé, ñëppay dem. Ñun nag dañoo son, dañoo tay. Politicien bu fi ñëw ñu jàppale la, te boo amee dara sa poos nga koy dugal. Xamoo ñu, faale woo ñu, lijjanti woo ñu. Ñun nag dañoo son. Démb ci guddi, barki démb ci guddi, taw bi fii tafaaka mi ngi taxaw, muy taw, ndox mi fil bi def noo xam mi ngi koy filmé, muy filmé, mënu leen a gis ba man mii maa taxaw. Kenn sañ ta génn, kenn sañ ta génn fii ci koñ bi. Ñun kese ñooy génn di xool, te ku fiy jàllale Ibra Gueye mi da lay jàllale, ñun ñi dañ koy jàllale. Waaw, dégg nga, ñun nag dañoo son, dañoo tàyyi, dañuy defaral suñu fii. Son nañ, tàyyi nañu, amuñu ndox. 1 heure du matin lañ yee wala 3 heures du matin, duñu nelaw, mënuñoo toppatoo suñu jëkkër ndax ñàkk ndox. Pour lan loolu? Te politiciens yi bu fi ñëw ñu jàppale la. Waaw, dañoo son.
Salaamaaleykum waa Daaru Salaam, autorité Thiès yi, ñun dañ leen di ñaan pour ngeen ñëw dimbali ñu ci kamb gi fi ne, parce que lii ku nekk gis na ni mu mel, te ay haute tension rek ñoo ko wër, te xam nañ ñu haute tension problème yi muy indi, parce que poto lampe yi presque lekku na, te poto lampe bu fi daanu du ñu xam fu ñu koy waxee ji. Ñu bëgg na autorité yi ngeen ñëw dimbali ñu, parce que fii boulevard la boo xam ne mel waroon na mel tey noo xam ne dañ koy boole ci quartier yi ñuy coow ci Thiès, mais fii moo gën a bon ci Thiès. R100 Daaru Salaam moo gën a bon ci Thiès, kenn boolewu ko ci lenn. Loolu lan mooy loolu? Pour lan la? Pourtant fii ñun dañu am mairie, dañu am ay maire, dañu war a def démarche boo xam ne dañ koy boole ci R100, boole ko ci Daaru Salaam. Kamb gii ni mu mel du benn yoon. Bëgg nañ ne autorité yëpp yëg ko, ba ci président de la République na yëg lii, na gis, na gis, na gis. Président de la République sax dafa war a gis li fii, parce que Thiès ville la boo xam ne comme yëpp la, capitale la, dañ ko war a defar. Te fii dafa nekk boulevard boo xam ne ñaan nañ Yàlla dafa war a nekk tali, dafa war a nekk tali di génne ji ba ci péage bi. Ba pare haute tension yi dañ ñu tiim, yenn yaa ngi ci suuf, yenn yaa ngi ci kaw. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla ñu defaral ñu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu mbooloo mi, di leen ziar. Tey sax nuyoo sax dañ war a def, parce que dañoo mer, dañoo sonn, dañoo tay. Gis nga fii ñoom maire yi laa wax, ñoom maire yi bu fi seen ndey dëkkoon wala seen i baay wala seen i mag wala seen i rakk, du ñu seetaan lii. Du ñu seetaan lii. Kon nag ñun ñu fi dëkk dañoo sonn, dañoo tay. Neexal bi nag dafa doy, neexal bi dafa doy. Damay interpeller Idrissa Seck direct. Yow la ñuy fal, ñun waa Thiès bëgg la, jox la suñuy carte. Nga bu heure boo ñëwee ñu wooteel la, nga jël ay maire samp fi. Lii boo ko jotee na nga wax ak ñoom nga defar ñu yoon wii, parce que mënuñu am lu ëpp yoon wii. Station yaa ngi fi, lépp a ngi fi, tànk bu rëy fi nekk. Bu jógee gars yi nag di raay raay la nga gi raay raay lu ñu heure boo la ñu soxlaa ñëw ñu jox la suñuy carte. Kon bu ñu soxlaa da ngay war a ñëw taxawu askan wi. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Waaye kenn ku gën a nekk sa bureau bu ñu climatisé, bàyyi ñu ci mbedd mii, ñu suñu doom yi di fakkasaloo ko gaañu, suñu yaay yi di daj fi lu ne. Loolu du dëgg, du yoon. Kon ñëw leen ngeen taxaw ci. Boo leen ci taxawul nag dinañ def beneen boo xamante ne nii mooy gën a metti bii. Su boobaa bu laajee baare dinañ baare, su laajee dóor xeer dinañ dóor xeer. Man maa ko wax, man sëñ Modou Xabane dëkk fii R100, maa ko wax. Pape Diop chaque jour yaa ngi gis li yaa ngi koy dégg, dëkk ak ñun fii si la ci war. Loolu laa am lu may wax, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa ñun waa Daaru Salaam ñoo dikkaat rek ànd ak Thiès Prestige ci njiital Serigne Pape Thioune. Comme niñ ko waxee woon keroog rek lañ koy waxee waat. Ah, xam naa ni sëñ Modou Xabane li mu wax ci la ñuy yokk rek, ndax Pape ñun ñëpp ay jullit lañu, te jullit bu nekk lu baax nga war a yéene sa morom. Te tamit Yàlla dimbali nañu ba am nañu président, am nañu koo xamante ne xoli nit ñëpp moom lañ bëgg fii ci Thiès, muy Idrissa Seck. Yàlla dogal maire yi fi nekk moo ko gagné. Yàlla dogal mu jël mairie bii teg ko fi, muy saytu Daaru Salaam, di saytu R100, di saytu Cité Senghor, di saytu Guy Sombel, di saytu yeneen maire yi.
Waaye Daaru Salaam ak R100 moom bokk na ci quartier yi gën a bon ci quartier yi, surtout Daaru Salaam, parce que lépp lu bon bu ñu jógee dañ naa Daaru Salaam la, te Daaru Salaam ku bon dëkku fi, ku dul def lu baax dëkku fi. Amaana nag ñoo xamante ne lañ yor dañ koy jëlee ci seen i dëkk wala ñu dàq leen seen i dëkk, ñu ñëw luye fi di fi indi lu bon, loola amu fi. Daaru Salaam jàng alxuraan, jàng xasida ak waxtaane gaa yu baax yi rek a fi nekk. Man mii di wax ak yéen, daaray alxuraan laa yor di jàngale, te bari na ñoo xamante ne daaray alxuraan lañ yor di jàngale. Lii nag Pape, dañoo sonn. Barki démb maa ko doon filmé, courant moo coupé, dama laa woo jotuma la, ma mujj woo Justil, mu ne ma envoyé ma ko, ma ne ko dafa lëndëm. Bi ma koy filmé ci kanam Ndeye Fatou mii, mu lëndëm, ndox mi di def noo xamante ni kenn xamul lu muy def. Oto bi kii di wax ab oto fee la daw ba ci yàgg dugg ci biir, ku ñuy wax Jibi Jang moo ko mujj génne ci oto bi, ci ndox mi. Am na xale bu fi lab, ñun ñoo ko mujj génne. Leer na Ibra Gueye mii, bu du woon ak ñu ne day faatu. Te yooyu yëpp bakkan la, te lenn lu nekk am na loo xamante ni duy caaxaan. Pax mii nañ ko defar. Ginnaaw bu loolu àggee, ñun la ma la waxoon barki démb ci télé bi, mbedd mii mbedd mu mag la, Sénégal ñëpp a ko xam. Ku dëkk Thiès, dëkk Sénégal, xam nga mbedd mii. Mbedd mii oto yi Touba bu ñuy teggi fii la ñuy jaar, fii lañ daan jaar, ñu leen di defali bernde, di leen ko jox, di def safar gi muy neex. Pape mais moo ko daan jiite safar gi, ma nga nee di ree, borom kab bee moo ko daan jiite. Ñuy def safar gi fii di tànt, di xiiwal, joxe ci xiiwal yi, ndax kat joxe aw ñam, kenn ku nekk dégg nga li ci Sëñ Tuubaa wax: wa luqmatun tasuddu batnul jaa'i xayrum min bina alfi jaami. Joxe aw ñam moo gënal Yàlla tabaxal ko junniy jumaa. Kon nag ñun bu ñu demee di saytu loola di ko def, màggal gi bëgg a ñëw, ñoom ñi ñu dugaloon génn fii taxaw ci naaju tàng jëre di yuuxu, votel leen ñu, votel leen ñu, bu ngeen ñu votelee dinañu defar dëkk yi. Ñu voté ba pare, du lampe, du ndox, du courant, du yoon wu baax, du dara. Kon ñoom ana lan moo taxoon ñuy dikk naa votel leen ñu? Mbedd mais oto yi aw dinañu ko baare, ndax foofa du yoon. Ay sunuy dooma fa dëkk, te yoon wa xat na, te oto yi duñu daw ndànk, te oto yi ak sareet yeeg jakarta yi yëpp dañ fay daje. Loola wóoru te duñ ko def. Bu ñu ñëwul nag wax ak ñun, dinañu baare mbedd mi la ko tàmbalee ca pont ba ba fële, benn oto dootu fi jaarati. Loolu nag ñoo ko wax, te dañ ciy sax, te dara duñ ci jëlee. Te 2 fan nag lañ leen may, 2 fan lañ leen may, buñ fi tàbbiwul, wallahi asim dinañ def loola. Amatuñu lu ñuy wax. Courant bi barki démb tàkk la def. Fii ma toogoon damaa daw wëqët, daw laa def. Bi mu nee ratatat bula bi, bi mu dikkee dama ne àdduna tukki na. Maa ki ma toogaloon dañoo daw ba mujj xale yi dañuy ree. Billahi, ñun xamuñu ci lu ñu dëkk, xamuñu fuñ dëkk, xamuñu ci li ñuy nekk lu mu doon. Lii Omar Mar miy wax, Pam kii Mar miy wax, V Mar dëgg la. Fii la courant yi da ngay xool di ko gis ci suuf. Loola Pape lu ko gën a garaaw. Ñun suñu bakkan kenn xamul ci lan lay dund fi mu ne nii. Sunu bakkan kenn xamul ci li ñuy dund. Démb lañ fi yebal benn tracteur mu ñëw fi xel suuf siñ tegoon fii nga xam ne bu tawee kenn dootul jàllati, ñu tas ko fa. Loola moo di yabaate. Ñun soxlawuñu loolu. Ku ñu defaral yoon wii la ñu bëgg. Politiciens yi nekk ci dëkk bi, ñu joxoon leen sunuy baat, jox leen sunuy kàddu, jox leen sunuy carte, voté leen. Nañu génn xam ne askan wi leen voté loon, ñoom ñoo am njàqare, ñoo am njaaxle, ñoo bëgg ku leen xettali tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.